Su ma gisee waa APR yi ak yenn journaliste yi nga xam ne dañoo am problème ak Ousmane Sonko, duñu wax dëgg, duñu gëstu de, dañuy dégg tell rek ne damm na. Maa ngi gis plateau Fatmata Diop, journaliste boobu nekk ci benn site internet.
Naby Vision.
Ñu ne procès bi jeex na rek, nee nañ Mame Mbaye Niang liñ tegoon ci Ousmane Sonko moom lañ continuer, xaalis bi da koo war a fay. Ñu jóg nee nañ 2029 Ousmane Sonko éligible, mënu nekk candidat. Ñii naa kee Modou Fall naa waaw, Khalifa Sall jaar na fi, Barth jaar na fi, nañ def kon ni niñ def niñ leen def. Ousmane Sonko, ñoom Macky Sall mi ko génne woon ci liste yi ñoo ko ci dugalaat. Li nga verdict bi génn dem jotewul dara éligibilité Ousmane Sonko. Yéen xumay journaliste ngeen, xumay chroniqueur, sama classe gi jàngul sax dinañ def tekk ak tey déglu ba xam doog a mën a commentaire. Yéen nag da ngeen ne ay journaliste ngeen ak i chroniqueur di toog ci plateau yi te du ngeen gëstu, du ngeen déglu, da ngeen di dégg tell rek jël commentaire. Ousmane Sonko suba bu amoon élection mu nekk candidat, suba bu élection ñëwaatoon mu dem wote ji, ndax ñi ko génne woon ci liste yi ñoo ko ci dugalaat, ndax loolu amnistie bi yóbbu na ko bu yàgg. Ousmane Sonko moo leen gën a éligible yéen ñi toog di wax, waaye yéen sax tur seen een ak seen soxor ak seen iñaan ngeen di wone. May wax waa APR génn di sibile naa 2029 Ousmane Sonko du nekk candidat. Yéen problème Ousmane Sonko ngeen am, da ngeen ko ñemewul nag. Yéen ak seen président yéen a yem, ñemewu leen ko. Yéen 2029 bu Ousmane Sonko nekkut candidat, yéen kan mooy nekk seen candidat? Yéen ban candidat ngeen di am? Xanaa du ña daw ñi ñoo dugg Sénégal de, xanaa du ñu sàcc alalu Sénégal gi daw, xanaa du ñu rey doomu jàmbur yi daw, xanaa du ñu torturer doomu jàmbur yi daw, xanaa du Macky Sall mi nekk feede xawma dëkk ba nu mu tuddati ñimeetul ñëw moom njabootam, xanaa du Mamour Diallo mi daw de, xanaa du Mame Mbaye Niang ak Doudou Ka ak concert boobu. Yéen de candidat xawma fu ngeen koy jëlee, ndax Macky Sall moom ñimeetul teg Sénégal da tànkam, ñu ngi koy xaar na ñëw. Ousmane Sonko dafa war a fay 200 millions xawma Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang na ñëw jël si ko, wala daa bëgg Ousmane Sonko wéef ko ko. Yéen a naa fekk yéen candidat amu leen ko te du ngeen ko mas a am. Yéen politique jeexal ngeen ci, xam ngeen lan ngeen dese, wax yu ñaaw ak fen ak jaxase ak jabolise. Yéen da ngeen bëgg Ousmane Sonko ñu génnewaat ko ci liste yi, ku ko ciy génne? Ousmane président Diomaye mooy wax ministre de l'intérieur génne rajal Ousmane Sonko ci liste yi. Yéen loolu bu ngeen tëddoon ba guddi géntu ko sax di ngeen ko gëm. Président Diomaye waxaat ministre de l'intérieur demal nga rajal ma Ousmane Sonko ci liste yi.
Naby Vision.
Yéen nite leen. May gis kooku nekk xale boobu nekk bitim réew, gémmañam gu ñaaw googu du socc bëñam yu xonq yooyu naa waaw, xam naa ne président Diomaye bu ñëwaatee day neexal Ousmane Sonko, waaye ñun li ñu saw lii mooy 2029 Ousmane Sonko du nekk candidat. Yéen est-ce que ça va? Yéen est-ce que yéen a ngi xalaat doon nit di yeewu? Yéen Ousmane Sonko bu nekkul woon 2029 bu bokkul sax, yéen bu doon bokkul te day bokk, bu doon bokkul sax, ana président Diomaye, ana ñi ànd ak moom? Ousmane Sonko nguur tiitalu ko, yéen la nguur tiital. Yéen yéenay def ci njaaxum ci Sénégal ba bu ngeen nekkul dara ci réew mi da ngeen di daw ndax du ngeen fi xajati. Yéen ngeen yaakaar doomu jàmbur yi ngeen rey day niil, ngeen yaakaar doomu jàmbur yi ngeen torturer day niil, fen yi ngeen fen fii ngeen yaakaar day niil. Macky Sall dictateur bi mu nekke woon ci dëkk bi ñu gañe ko mu daw dem day niil. Wala Amadou Ba mooy seen candidat, moom mi jël dossier Mame Mbaye Niang Prodac bi signé ko ba pare ñu ci rey ay doomu jàmbur mu ne bokk ndax ragal. Defe woon na ne bu génnee wax dëgg Macky Sall da koy dindi dootu nekk candidat. Yéen jeexal ngeen, yéen a ku ngeen àndala na ku ngeen bokkal, jeexal ngeen ci politique Sénégal ndax Sénégal yi ñoo leen suur. Yéen ay dëmm ngeen, ay reykatu nit ngeen, ay sàcc ngeen. Yéen Sénégal fu mu yegg yéen a ko fa yóbbu ci ñaawteef, ci jëf yu bon, rey doomu jàmbur, ay jabolise ni jiiñ ko viol ndax bañ mu nekk candidat. Ngeen ànd ak seeni juge ak seeni procureur, ay Maham Diallo ak ay Abdou Karim Diop. Ñi àtte woon dossier bi dinañ ñëwaat di fenloo seen bopp. Ñoom dañ cee jot Payoor ba pare dañ leen a fayoon pour def loo leen lii, duñ ko jël ba lekk ko, jël am ci ay terrain, am ci lu ne, ñëwaat naa liñ waxoon du dëgg. Waaye ñoom léegi ñu jóge fii, dañ leen di bale bañ set, teg fi ñoo xam ne dëgg leen yëkkati, duñ faral kenn, dañuy def te Yàlla tax. Duñ nekk Maham Diallo yor dossier Adji Sarr, te bu àjjuma jotee nga ànd ak Gabriel Kane dem weekend Mbuur ak say njaboot, ndax mbokk ma nekk fa waxtaane lu ñuy waxtaane. Bu ñëwee li ñu waxtaane yëpp, mu bu Ousmane Sonko ñëwee mu defaat ko. Xoolul dëgg, da doon xool mbokk ak farfarloo. Loolu jeex na Sénégal. Yéen bu ngeen tëddoon bu guddi ñu yeele ne leen Ousmane Sonko éligible, du ngeen ko gëm. Élection bu doon tey Ousmane Sonko day wote, bu doon suba day nekk candidat. Bu dee looloo tax ngeen di tëb di dal, bu ngeen yeboo dal. Ousmane Sonko mi lu dul Yàlla mënut ci moom dara. Yéen du ngeen mos am ndam ci Ousmane Sonko. Dossier Mame Mbaye Niang fen yii, xanaa démb bi ngeen di telli telli bi Ousmane Sonko génnee dossier bi, xanaa nopp waral ngeen noppi. Bu dee am ngeen lu ngeen di bañ wala lu ngeen di rus, waaye ay duulkat ngeen, moo tax xamu leen dëgg.
Naby Vision.
Yéen lu ngeen mas a am li ngeen bëgg ci Ousmane Sonko, ndax demewu leen ci xol, da ngeen ciy demee soxor, moo tax du ngeen mas a am ndam ci moom soobee Yàlla. Salaam salaam. Momo Cissé mi xam ngeen ne moom saa yeewoo day gën a mën a fen, moom saa yeewoo day gën a mën a fen. Nee na dossier kii bi Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, nee na dossier Prodac boobu nee na amul, ndax ki ko doon bind dafa nekkoon ak kenn ku bokk Pastef, muy bind dossier bi jotul yegg. Nee na kooku moo jël dossier bu yeggul bi jox ko Ousmane Sonko, moo tax Ousmane Sonko ñi mewutoon woon ne dossier bi. Kii moo mën a fen. Yow lu tax ki bokk Pastef jël dossier bu matul bi jox ko Ousmane Sonko te doo turam? Chaque jour léegi dañ koy éviter ci plateau duulkat yooyu nga xam ne Aïssatou Diop Fall ak ñoom fa nekk ñëpp ay duulkat lañ, kenn du ci wax dëgg. Ku fay toog fenkat la. Opposant journaliste yi la ak opposant chroniqueur yi. Ñoom xur dabb yi nekkoon ay opposant xam nañ ne amatuñ luñ wax. Place ak Barth Bougane Gueye Dany groupe boobu ay kenn bokkuma fi nekk di melasti ko Pape Djibril Fall di jooy ak gañ. Ñoom journaliste yi ñoo jël combat bi, moo tax bu leen bañ kaso, ndax ku fi fen ñu jàpp la yóbbu kaso, ndax yéen defatu leen seen métier. Yéen ay opposant ngeen léegi, waaye nekku leen ay journaliste, nekku leen ay chroniqueur. Yéen place politicien yi ngeen jël, moo tax ku fi taxaw fen comme Thierno xawma nu mu tudd, nu ni mu fene bañ téye ko. Ku fi fen nañ la nangam, ku ci ne looy wax nanga ko xam, ku ci waxul loo xam dañ lay woo te dangay dem kaso. Gënu leen waa Pastef ñi nga xam ne ay junni nit lañu woon ci kaso bi, te def li ngeen di toog di plateau yi di fen, ñoom defuñu ko. Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko nii la woon boobu mi ngi leeral, nga xam ne dossier Ousmane Sonko Adji Sarr leeral moom ñoo ko jëloon, nekk bàyyi Adji Sarr, nekk nijaay, nekk ndeyam, ndax boobu Macky Sall la fi nekkoon te moo leen doon financé. Danoon vidéo Ousmane Sonko original ak Adji Sarr, nee na yor na ko ci téléphone am. Mujj gi nee na yaayam da ko ne bu ko wone, bam ne yor naa vidéo original la ko waa appel ni maytu jàmm, maytuñ ko salaam pour laaj ko vidéo yi, ndeke da doon duul. Ci la daw génn Dakar, daw dem dëkkam. Invité nañ ko fi plateau Walfadjri, Moussa Sow ëppal ko, mu ne waxul woon ne gis na dossier yi, gis na vidéo yi. Ba ci yàgg mu ne waaw gisoon naa, waaye yooyu ndeke montage la, dañ maa naxoon. Ci duuloon manipuler comme Aïssatou Diop Fall ak ña muy toogal, noonu lañ nar a continuer. Il faut justice jóg def liggéeyam ci duulkat yu su ñii ne ay journaliste lañ, du ñuy journaliste, ay politiciens lañ. Comme Bassir Fofana, ndax ba muy taxaw toog keroog ci Aïssatou Diop Fall ba mu naa ko daggal ma.
Naby Vision.
Bu ku ko seetaan da ngaa yaakaaroon dëgg la wax, bu demee dina génne ay preuve, ndeke day fen, amul benn preuve. Du ngeen dañoo bëgg a nekk journaliste ba pare di politique. Bu ñu leen jàppee kalaasu àllantin bi wàcc seen gémmiñ yu yaatu yooyu naan dañoo ay journaliste waruñu leen jàpp. Te Pape Alé Niang fii ñaata yoon lañ ko jàpp, ñu ne waa deful liggéeyam moo tax day politique, li muy def du liggéey journaliste. Waaye léegi journaliste buñ fi jàpp ñu ne waruñu koo jàpp ndax journaliste la.
Waxaan na ni nee na Samba Lawbe xaw ma dafa gaañu, nee na moo yoroon dossier Prodac bi mu koy bind, nee na mu def malaise gaañu, fekk am na ku bokk Pastef koo xam ne moom moo ma doon toog muy bind. Nee na bi ko gaañoo la ko sàcc dossier bu yeggul bi, nee na jox ko Ousmane Sonko. Nee na moo tax Ousmane Sonko ne yor naa dossier bi, xamul woon ne bi mu yor baaxul ndax mbind mi yeggul. Léegi nag Momo Cissé woo leen ko mu wax kan moo sàcc dossier bi ci Samba Lawbe moom mu gaañu jox ko Ousmane Sonko. Man musuma gis ñu mën a fene ni journaliste yi, ñenn ci journaliste yi Sénégal, surtout ñuy toog ci plateau Aïssatou Diop Fall. Ñoom combat bi daal ñoo ko yenu ci ay fen. Nee na moo tax Ousmane Sonko bi ñu ko woowee xawma fan ñu ma wut andi lii bi ndax xam na ne baaxul. Ousmane Sonko bu génne woon dossier bi boobu dinañ ko teg lu gën a metti. Moo tax joxewu ko ndax yoroon na ko. Mame Mbaye Niang bi nguur gi daanu moom moo taxawal boppam ne dossier bi am na. Xanaa kon yow neel Mame Mbaye Niang moom day fen, dossier bi amul. Amadou Ba APR toog na fi nee na dossier bi am na. Xanaa Amadou Ba kon waxul dëgg. Mame Mbaye Niang balaa Ousmane Sonko di ci wax toog na nee na dossier bi am na, Amadou Ba moo ko génne. Xanaa kon Mame Mbaye Niang day fen, wala yéen ñaar yéen kan moo ci fen fen yi? Bu sooba Yàlla muy guddi muy taw mbaa muy naañ ñuy fekke wala ñuy wute, gis nga dossier bi dinañ ko leeral naññ naññ naññ. Ku ci takk di nga dinañ ne kii moo ci takk. Ndax mënu leen di dëkk di sarse benn nit boo xam ne defu leen waxu leen. Da ngeen a am seen xeex politique, am fu ngeen far tax lu bon lu ne ngeen teg ko ci kaw Ousmane Sonko, te moo leen gën, moo leen gën a jub, moo leen gën a ragal Yàlla. Ndax mënoon na bu ko neexoon du demee nii, waaye bëgg lu jub, ragal Yàlla moo tax mu demee nii. Bu waxee dëmm journaliste bu ne jóg, dëmm politicien bu ne jóg, ràcc sa gémmañ di duul. Dina leer naññ bu sooba Yàlla. Muy dossier Mame Mbaye Niang, muy bu Adji Sarr, lépp dina leer.
Naby Vision.
Ku ci laal dinañ xam ne yow yaa ci laal. Muy politicien, muy siis, muy procureur, kum mën a doon.